Moodu Moodu bi nee na est-ce que li may wax nii mënta jaxase famille? Lii may wax nii, bépp moodu moodu boo xamante ne ni fexe nga ba indi fi nit bokkoo ci. Nee na li may wax nii, est-ce que mënta jaxase famille? Ndaxte Europe bi am fi kër moom moo fi jafe, yombul. Loolu nag ma ciy ànd ak yow bu baax. Am kër Europe moom yombul, ñëpp xam nañ ko. Waaye pourtant ay moodu moodu rek ñoom ñooy jaayante ba am fi kër. Te yow moomu di wax loolu, pourtant boo fi bëggoon indi sa jabar tey, di nga fexe ba am sa kër. Ndaxte nag jabar nag, pour nga indi ko fi moom, loolu dafa bokk ci condition yi. Waaye ma bëgg laa yokk leneen ne du façon indi yëpp lañ lay laaj kër. Gis nga, bu fekkente ne da nga bëgg a indi sa frère dëggantaan, wala ki nga xam ne moom nga bëgg a indi te mu jaral la ko, mën ngaa fexe ba utal ko benn 4 millions, même bu fekkee amoo ko benn yoon. Ne la jaral nga épargner ko de 2 ans, nga taxanal ko 4 millions wala 1 an, nga yónnee ko mu ut visa ñëw fekk si la. Kooku boo ko defalee sa frère, dina la fekk si fii. Waaye wax bi yëpp du loolu. Gis na ñun moodu moodu yi, ñun mën nañoo nekk fii di yónnee ay 30 000, 20 000 francs, waaye pour ñu yëkkati benn somme ay millions investir ko si nit pour mu ñëw fekk si ñu fi ñu nekk, ñu bëri si ñun loolu mënuñ ko, dañ koy soxor a def. Ñun préféré nañ di dem ak a ñëw, suñu frères yi topp suñu ginnaaw guddeeg bëccëg, ñuy voyager dem ak ñëw. Bu ñuy dem aéroport ñëw, bu ñu aéroport bu ñu ñëw ñëw gàttal nañu. Bu ñu tollee fii di leen yónnee ay somme yu tuuti yi, dama ko ñëw, ñu xam ne ñun kese ñoo nekk Europe. Waaye iñaane nañoo indi suñu frères yi ñëw. Loolu dafa bëri si moodu moodu di ñëpp nag. Gis nga booy yi dee si géej gi daaw ba ren, ñu bëri seen jom moo leen dugal si gaal yi, waaye mu si ñoo dugg gaal sax. Ñu bëri bëgg a tukki, bëgg a génn, topp seeni grand frère yi, ñenn ñi topp seeni papa yi, wax ba sonn, ñu leen dawloo, ñu dawloo lañ ay ati at. Looloo tax ñuy jéngu di dugg si gaal yi, ba ñenn ñi foofu la ñuy jaare ñàkk seen bakkan. Te nag ñun moodu moodu yi am nañ si part responsable bu rëy. Bépp moodu moodu boo xamante ni am nga mbokk boo xam ne des na si géej gi te mu nekk sa mbokk boo waroon jàppale, xamal na yow am nga si part bu rëy. Nañu leen investir suñu frères yi. Géej gi lu muy lekk fu mu toll nii bëri na. Man li may wax nii lépp si commentaire yi laa koy tibbee. Moodu moodu yi dañoo soxor, moodu moodu yi dañoo iñaan. Loolu man waxuma ko, waa commentaire yi ñoo koy wax. Dugg leen seen commentaire yi ngeen xool ko. En général foo gis genre nit ñu mel nii, moodu moodu yu mel nii, ñuy wax li nga xam ne moom mooy baax si ñun, baax si suñu frères yi, ngay génn di défendre di commentaire comme genre commentaire yi, xamal na yow defoo la war sa famille.